Ndiaye, xam naa di nga ne ma kër ga ca Derkele lu ma fa am.
Lu fa xew?
Famille Diallo.
Waaw.
Héritage boobu.
Miraas ba.
Démb ña nga doon marché, xaw ma yëf yi xumu na xumu goo xam doy na waar.
Ñan ñoo doon marche?
Mooy famille bi. Famille bi ak dëkkandoo yi.
Ah bon?
Mais ne affaire bi jour tabaski la ñuy commencé jaay kër gi.
Kon baan yëf yi yegg na foofu.
Mais yow Ndiaye, yow déglu, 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 déglu Alassane Diallo mi nga xam ne moom moo doon wax démb, ñu eggale ko.
Bu fekkee dañu def coalition, ñoom ñoo ëpp.
Voilà, parce
mais bu fekkee def coalition, ñun ñoo ëpp ay góor.
Waaw, démb ñi fi ñëw ëpp nañu six.
Ñi fi ñëw. Waaw, ñoo ñëpp ñoom baay la ñu bokk. Waaw.
Ñoom ñi fi ñëw, ñoom ñëpp ñoo bokk baay.
Waaw.
Yow six personnes nga ci àndal sur 27.
Mais côté diine. Diine amul majorité. Tey benn man kese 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 su fekkente ne déggoowuñu. Man kese su ma nee dañuy jaay, dañuy jaay.
Waaw, d'accord, mais yow.
L'islam moom.
Mais yow, waaw, mais ba léegi waxoo waxu l'islam, waxu tribunal nga wax.
Waaw.
Da nga ni da nga dem tribunal pour ñu jaay.
Pour ñu jaay, waaw.
Demoo jumaa ji wax ni pour ñu jaay. Suñ demoon jumaa ji pour ñu jaay, su boobaa dinañ wax góor ak jigéen ak ñoom seen. Mais ginnaaw da nga dem tribunal pour ñu jaay.
Waaw.
Est-ce que tey jii yoon may na la pour nga ànd ak sa six personnes yooyu jaay? Parce que ñi àndul ak yow ñoo ëpp ñi nga àndal.
Waaw, bu fekkoon loolu kay, kon tribunal du àtte.
Est-ce que loolu tamit yoon la? Parce que alal joo xam ne ay nit a ko bokk. Lu mat 25 personnes wala 27 personnes a ko bokk.
Waaw.
Six personnes def coalition dem tribunal ni dañuy ñàkk, dañuy jaay loo xam ni 27 personnes ñoo ko bokk. Ak
Jaar na yoon si sama gis-gis moom. Si sama gis-gis jaar na yoon. Waaw, si sama gis-gis, parce que tribunal bi àtte, ñoom ñoo xam nu ñu àtte.
Ba ñuy àtte, est-ce que ñoom woo nañ leen?
Ñun wa ku si nekk sa ku nekk am nga avocat. Parce que tey bu ñu waxee ne yëguñu jaay bi, dañuy wax lu leen neex, parce que suñu yëguloon jaay bi, duñu jël maître Bamba Cissé. Bi ñu gagné maître Bamba Cissé, ñu dellu jëlaat maître Ndoumbé Wane.
Yaa ngi mesurer yow en tant que taaw.
Waaw.
Toroxal man, bon, est-ce que mën naa ko tuddee toroxal bi nga xam ne say sœur ak say frère nan nañ ko dund ci biir Derklé ak ci biir Sénégal?
Xam nga
Ñu ni seen mag bu góor moo leen ko teg.
Xam nga, toroxal bi ngay wax ni, au contraire, ñoom ñoo ma toroxal, parce que ñoom ñoo ma génne ci bureau bi, génne samay sœur, sama ñaari sœur yi ma bokkal ndey ak baay. Foofu la ñoo seen appartement, ñu génne leen, occupé appartement bi.
Mais am na ñeneen ñoo mais am na ñeneen ñoo bokkal ndey ak baay yu tamit yu nekk ca kër ga.
Ñu génne leen, ñu occupé. Est-ce que loolu c'est normal?
Dëkk fa.
Dëkk fa.
Est-ce que ñoom am nañ fu ñu dëkk?
Non, l'islam xamul loolu. L'islam dafa l'islam.
Mais c'est que yow yaa ngi naan l'islam, l'islam, te yow demoo ci l'islam, yow tribunal nga dem.
Non, tribunal dafay àtte, parce que ñun su fekkante ne ñun ñu ñooy àtte suñu bopp, dañuy reyante.
Mais tribunal du l'islam nag.
Waaw, ñun bu fekkante ne ñun dañu dëkk suñu biir, ñun tribunal amu si yoon, dañuy reyante. Dugal nañ sama photo si.
Yow am nga sa këru bopp.
Am naa sa man sama kër bi ma koy am, ñoom ñu si ba judduwuñu.
Waaw.
88 laa am kër, laa am terrain. 97 laa ko tabax.
D'accord, mais yow bi ginnaaw yow yaay taaw te am nga foo dëkk, naka nga mën a def pour mën a woyofal say rakk ak say mag?
Alaaji, question bi du question man am naa fu ma dëkk, am fu ma awma fu ma dëkk. Gis nga àdduna, ñun du ñu xool ñun lu rafet si ñun, lu Yàlla digle loolu la ñuy def. Yàlla moo ne nit su deewee nañ ko miraas. Kuy dund yaa dund sa bopp. Ñoom dañu jàpp ni man maa jaay kër gi. Non, non, Ndoye Bane, du man maa jaay kër gi. Kër gi tribunal moom moo ko jaay, te ñoom ñoo def lu tax ñu jaay kër gi.
Yow yaa yób mais yow yaa ko yóbbu tribunal pour ñu jaay ko.
Waaw, déglu la, ñoom ñoo njëkk dem tribunal.
Léegi mbir mi léegi naka ci pexe?
Naka ci pexe? Ah, man de wax dëgg Yàlla aw ma ci pexe, comme tribunal décidé nañ jaay.
Nu mu tuddati, entreprise bi ci turu kan la nekk?
Entreprise bi ci turu Derklé Matériaux.
Waaw.
Léegi bi paa bi gaañoo, ma dem impôt.
Waaw. Waaw.
Pour xam nga chaque kii dañ lay indil impôt.
Waaw.
Comme entreprise bi doxul, amul xaalis, cessation d'activité, doo toog ñu lay indil ay millions yoo xam ne liggéeyoo ko, mënoo ko fay.
Waaw.
Ma dem, ma ne leen paa bi dafa gaañu, paa Diallo. Dañu bëgg a arrêter entreprise bi, ñu def ko comme magasin bu ñuy jaay pour dundal famille bi provisoirement ba ñu miraas, ñu doog a xoolaat ni ñuy relancer entreprise bi. Kayit yaa ngi fii.
Waaw, léegi nga am na kayit yu ma gis man mi. Léegi entreprise bi ci turu kan la nekk fi mu nii?
Non, entreprise bi kay amul tur.
Waaw, mais fi mu loolu ne ngay tuddee magasin, ci turu kan la nekk?
Sama tur.
Waaw, lu tax nga def ko sa tur?
Non, def moom sama tur sax, maanaam man maa si doon jaay laal bëgg a wax. Dama ne man maay jaay pour famille bi.
Waaw.
Yàlla bi muy wax waxul ni ay kii li kii liir la, kii bu mu am fu mu dëkk kii. Yàlla dafa ne ku dee nañ ko miraas. Loolu waxu Yàlla la, du man. Yàlla moo ne ku dee nañ ko miraas. Ñoom tey bu fekkoon ne indi nañ jàmm, mun nañ fa dëkk 100 ans du ma leen wax dara. Bu fekkoon ne jàmm amoon na, dañ fa dëkk 100 ans du ma leen wax dara. Ñëpp man xam nañ ma.
Ah, su boobaa so doo leen wax dara. Su boobaa kon li nga wax nii ni Yàlla nee na, kon noo koy def suñ fa dëkkee 100 ans te doo leen wax dara?
Non, maanaam du ma xeex ak ñoom pour kii, mais bu fekkee l'islam def ni dañuy miraas, dañuy miraas, ku nekk am fu mu féete.
Kon Nangu nga ne yaa ngi xeex ak ñoom?
Non, ñoom ñooy xeex ak man.
Yow tam yaa ngi xeex ak ñoom.
Waaw, damay xeex, mais Ndoye Bane, doo toog ñu jël ay yat di la dóor, nga toog di croiser le bras, da ngay fay.
Ndiaye.
Kii mooy Alassane Diallo.
Mooy Alassane moom mi nga xam ne moom mooy taaw bi.
Moom la ñuy tuumaale, moo leen maanaam moom lañ ciy tuumaal ci coow li daal.
Voilà, moom daal la ñuy jiiñ faux et usage de faux, ànd ak ay quelques frères am. Nee na daal moom ñoom ñi ànd ak moom six lañu, te paa bi 27 bant la am. 27, ñeneen ñi ci des ñëpp ñoom ñoo ànd.
Nga xanaa war na am ay tuut tànk de.
Am na ay tuut tànk, waa xoola aaw ba, ñaareel ba, ñetteel ba, ñëpp ànduñoo waa ji. Waa ji di wax yaayam gaañu na bu yàgg a yàgg. Voilà, mais paa bi bi muy gaañu ñetti jabar la fi bàyyi. Ñetti jabar yi kenn ku ci nekk da ngaa njaboot. Ay surtout jigéen ñee ci ëpp. Jigéen ñi nag sëyi nañ, ñaar wala ñett ñoo ci des. Mais déglu beneen frère am boo xam ne moom mi ngi ci coow li. Su frère am bi pare mu indi la ñetti jabar yi.
D'accord.
Problème bi nag àdduna bi yëpp dañ si war a wax, ndax borom kër yi préparé seen njaboot avant ñuy gédd àdduna, ndax àdduna bi moom kenn du fi des. Alassane Diallo ñoo bokk ndey ak baay, mais man ak moom bokkuñu, ndax man lii àdduna jaraluma ko. Bu fekkee am alalam si lii la ko yaakaar, bàyyi ba sa bàyyi génn àdduna nga profitoo jënd kër yi yi mu fi bàyyi woon, wala alal yu mu fi bàyyi woon, bien yu mu fi bàyyi woon pour doomam yëpp nga profitoo jaay ko. Man moom damaa xaw a regal, man moom am na yoo xam ne ñemewuma ko. Man nag su ma neexoon bokk ci deal bi, c'est-à-dire ma ànd ak ñoom parce que ñoom bokk ndey ak baay, ma ànd ak ñoom buñ jaayee kër yi, comme ça moom dinaa ci am dara. Mais man defuma ko parce que jaraluma ko, jaraluma ko. Yow alal boo ci am ëllëg nga tabaxee ko kër, yow est-ce que kër googu di nga ci julli? Kër googu doo mus a taxaw julli si. Man gis naa ko benn paa bu tabax kër mais du si julli. Boo julli day dem jàkk ba, day dem ba jàkk ba julli, ndax kër gi xam ne alal bu mu ko tabaxee lewul. Man loolu du ma ko def, xalaatuma ko sax. Depuis commencement biñ ma waxee naa ànd ak ñoom ma bañ, boobu ba léegi noonu la, noonu lañ ma def. Dëgg rek, dëgg rek, yàlla moo gën lépp, te dëgg rek ay mujj, te incha allah yaakaar na moom dëgg dina feeñ. Te même bu dul loolu sax, sama diggante rakk yi moo dàq ci rek soow. Tey boo ma fekkoon ak tey sama rakk yi, am na ñu bëri dañ may naan yow li ngay wax ak seen sa rakk yi dafa ëpp. Ah vraiment man lii bu noree yàqu dina am lu ma métti trop, ndax kër suñu kër gi dafa neexoon a neex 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 bi nga xam ni kenn mënu la ko expliquer. Sama jabaru papa yi ba ma fekk ak ñoom da ngay naan ñii xëy na samay mag lañu, ndax lu may def ak ñoom. Dégg ñu ne le 20 dañu convoqué tribunal parce que Alassane Diallo jaay na kër gi. Mais jour boobu man lii génn si man mënuma la wax nu mu toll. Kër bi nga xam ni sa papa bu mu koy tabax sonn na si, def na lu ne, xam rek metti na daal. Par exemple yow tey nga toog, ñun ñëpp moom la ñuy ñaan ñu am suñu njaboot tabaxal leen kër, ndax ëllëg bu ñu fi jógee suñu njaboot am fu ñu dëkk. Borom kër bu nekk loolu lay daw. Yow borom, yow paa bi nga xam ne daw la nu nekk pour tabax këram pour ëllëg bu fi jógee ay njabootam nekku fa, keneen jóge fa la ñëw naan day jaay kër gi pour njaboot yi fanaan ci mbedd bi. Alassane Diallo moom depuis bu sama papa génnee àdduna ba léegi moom affaire yi moom xam nga rek am na yoo xam ne ñu ñoo bokk ndey ak baay, am na yoo xam ne man dama koy bañ a wax parce que xam nga.
Kii.
Waaw.
Ak Alassane Diallo taaw bi, ñoom ñaara bokk ndey ak baay, mais àndut ak moom.
Ay ci comme waxtu waa ngi dab.
Léegi nag jabar yi.
Waaw.
Déglul jabar yi.
Jox ñu.
Man maay aawa paa bi. Gannaaw paa yaay ñoom Mama Diallo moom man maa ci toppoon, yàlla def weddi ci seen yaay dellu ak génn àdduna. Mama Diallo lu mu wax waxul dëgg. Mama mosuñu koo laaj dépense, mosu fee joxe dépense. Ba papaam dundee dépense bu mu mujjee joxe ci la ñu gëj a jot dépense. Suñu doom yi ñoo ñu yore, ñooy fay courant, ñooy fay ndox, bu kër gi ràppee ñooy peinture, soxla bu ñu am ñoom ñoo koy dox. Mosu ñoo jox dépense, dañ ko laaj, kenn laaju ko dépense sax, ndax moom du nit, mosuñu ko ko laaj. Waru sax moom bu doon nit la, waru sax xaar ñu koy laaj dépense faf nag laajuñu ko. Ñu ngi sant yàlla, sant yàlla bu baax, sant suñu njaboot ñoo ñu yore, yore ñu suñu lépp, suñu dara manqué wu, ñeewuñu suñu benn moroomu jigéen. Fu ñu taxaw ñu taxaw fa, te fu mu taxaw rek taxaw nañu ko. Fu mu gis ñu parce que famille benn la, bés bu nekk dañuy tase ci xew yi, tase ci takk yi. Mosuñu ko laaj dépense tey, mosuñu ko laaj dépense ëllëg. Lu mu wax dafay fen, waxul dëgg.
Waaw, man la Ndeye Anna Kane, deuxième femme Pa Diallo. 2012 ba paa bi nelawee ba tey amul benn góor bu taxaw fii Wala jigéen bu ne maa yor kër Jàllo lu weesu suñuy doom. Ba paa bi di door a gaañu mu metti lool. Ñu teg weer ak genn wàll, mooy li muy wax noonu naan 2 weer, mu teg weer ak genn wàll, ma yónni, ma woo ko ba mu ñëw, ma jàkkaarloog moom, ma ne ko Alassane, mu ne naa, ma ne ko jox ma ma inscrit ji xale yi, dama yor ñeenti doom yuy doon jàng. Mu daal di dem, waxuma dara, mu ne ma waaw dégg naa la. Mu dem ba mu neex ko, mu yónni benn sëram, mu ne ko neel ndey aana mënuma fayal xale yi. Ma ne ki mu yónni soo demee nga ne ko ci saa si mënoon na ma tontu. Moom mu woote réunion, ñu dem woo benn góor gu nekk fii. Ñu bu ñu wooyee paa bi ilimaan bi, biñ ko wooyee mu ni leen bu fekkee ne jëkkëram moo ko doon jox muy fayal ay doomam, jox leen ko mu fayal ay doomam. Bu fekkee nag bor bi da leen a tënk ba mënu leen ko fay, ah mu seet nu muy def. Ñu ne mënuñu ko fay, taluñu fay école, bor lañu tala fay. Ma dugg sama néeg jooy ba xam ne dee mooy dëgg. Ma ne nag alal du jëriñ dara, gàcce lay faj. Ma jël samay takkaay yóbbu ko lalu urus. Bi ma demee ma jaay si ba doyal, ñëw inscrit samay doom, ma fayal leen. Boobu ba tey nag man ak ñoom ñu koy bëre di daanu, di bëre di daanu, ba ñoom ñëpp yàlla suturaal naa leen, ñoom ñu ngi jàngal seen bopp léegi. Ba loolu weesoo, xale yi mu wax dañoo sëyul fii, ñaar ñett la paa bi jur ñu fi sëyagul, ñi ci des ñëpp seeni kër jëkkër la ñuy jóge. Lu mu tàng tàng ñu ñëw defanteeg ñun ba mu baax. Te suñu kër yi suñu doom yi ñoo ñu yor, doomu jigéen yii ñoo ñu yor, gàcce ngaalaama jigéen. Dem nañu Màkka, ñoo yor suñu dépense, ñoo yor suñuy courant, ñoo ñuy fayal courant, ñoo ñuy jox ñuy duggi marché. Tey jii ku fi toog añ teg añ midi une heure, yàllaa yonente ba ak sa doom moo ko def.
Ndiaye, dégg nga.
Problème bi mooy Alsaan nag bu déggee yëpp it na xanaa xam moo wax sax baaxul.
Waaw, baaxul de.
Man du ma ne diwa am dëgg, du ma ne diwa ñàkk dëgg. Mais am na loo xamante ne ji boo ca nekkee, wax am ca, da ngay seet ki génn àdduna. Ndax xam naa ne fa mu tëdd, bëggewu ko woon nii.
Mooy sa baay.
Te alalu àdduna jarul yenn yi sax.
Alalu baay moo dul alal. Nit ñi dañ jéem a góorgóorlu ji wuti seen alalu bopp, waaye wéeru ci sa alalu baay rek ŋàcc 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 amul benn njariñ. Encore am jabar yi bari, jabar yi bari, am doom yi bari, su ko fi am soo faatoo xamal ni affaire yi nii lay demee. Ay doomu baay ak ay sama ndijaay ak sama rakku papa yi da ngay waaru.
Mais am na ñoo xamante ne ji baan bàyyi nañ fii ay doom yu bari.
Waaw.
Bàyyi fii jabar yu bari te taxul seen ginnaaw lëj.
Dañ koo organiser avant ñuy dem.
Waaw, léegi yow bu fekkente ne da ngay bañ jabar yu bari, léegi lu ñuy def?
Jabar ah nga xanaa nga takk suuf rek, takk takk ñaareel takk suuf, ñetteel takk suuf, ñeenteel takk suuf, te ni leen bu ñu am doom rek ñuy bañ a am doom, aawa bay am doom rek. Su miraas jotee aawa baa ki doom ji muy jël affaire yi. Takk suuf yi nag bañ a am doom. Loolu mooy affaire bi.
Allo président.
Ah waaw waaw.
Allo, président de la République, président du Colorado, Colobane, Sandaga, rue Saint-Honoré, du Félix Wari, Victor Hugo, président de la République, résidence du président de la République, mooy demeure historique sur la carte de Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama départ waxoon na yàgg la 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 mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall 2012, mu ñam fi ñamaat fi ñu xaar ba kii war bëgg jël président ko kala rool fa la. Salaamaaleykum.
Man de nar naa bari ay xar de. Ñi wax xar Modou Gueye transporteur, président transporteur Linguère xaram. Marème Faye Sall xaram nee na dana ñëw. Moustapha Diop maire de Louga nee na xaram a ngi ñëw. As Diop Sylla man yàlla bu ma bëgg daral.
Allo mani.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi lay dégg dama ni.
Allo standard.
Mani maa ngi lay dégg de.
Dégg ko dégg ko.